Xamiisin limaa qablahu. Loolu lépp lu ci dee nag moom dana aajowoo faaw nga yeesal yéene ji ci alxames ju ne. Bu dee alxames ju ne nga jàpp ci ay bis gu ne mënta ñàkk, faaw nga yeesal ko. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na ci sarti wéru koor ga, an naqaaw set, min damil xaydi ci dereti mbërëg, wa nifaasi ak wasin. Nee na bokk na ci li tax koor gee baax jigéen ji bañ a amee dereti mbërëg mbaa ju wasin. Fa inin xataxa ndeem dog na damul xaydi dereti mbërëg ma, wa nifaasi ak wasin wa, xabal fajri ci njëkk fenku fajar, walaw bi laxzatin ak doonte ci ak gendiku la, doonte ci as ndiir su gàtt la, loolu njublu ci gendiku. Wajaba kon war xaleha ci moom sawmu zalikal yawmi, woor booba lu bis. Waaw, nee na bu fekkee jigéen deretam jeex na laata fajar di fenk, moo xam di mbërëg la, moo xam di wasin la, doonte digganteem ak fajar di fenk diir su gàtt la, waaye jeex na rek ci njëkk fenk fajar, waaw, su boobaa bis boobu war na koo woor. Ñàkk ngaa sangu moom ba fajar fenk du wàññi dara. Moo tax mu teg ci wala lam taxtasil ak doonte sanguwut illaa baxdal fajri nara ci gannaaw fenku fajar. Fekkee ne set na ci guddi gi na daal di yéene rek moom, bu yeexee sangu ba gannaaw fajar fenkee du wàññi dara moom ci koor gi. Watu xaar def na baamu anniyatu yéene ja ifan xataxa ndem dog na ak tataabuhu toftaloo ga bil maradi ci tawat wala xaydi ak mbërëg wal nifaas ak wasin wa jibhi daalik ak lu mel ni loolu. Te naa ko wax ci gannaaw, maanaam bu la nee koor gu ñu tegale gu ne te tegale gu mënta ñàkk, boo yéenee ci njëlbeen ga rek mën ngaa doyloo jenn yéene ji, du aajowoo yeesal guddi gu ne. Soo demee nag ba yoon may la nga bañ a woor, soo demee ba yoon may la nga bañ a woor, nit nga dem ba yàgg nga tawat, tawat ji may na la nga bañ a woor, mbaa muy jigéen mu gis deret, xam ne kon du sañ a woor sax moom. Ñooñu buñ tàmbaliwaatee day aajowoo guddi gu ne ñu yeesal yéene ja. Waaw, day aajowoo sax see tàmbaliwaat mu guddi gu ne ñu yeesal yéene ja. Kee nga xam ne nag moom tawat ja tax bu góorgóorloo bañ a doyut, waaye yoon mayoon na ko mu dog ndax tawat ja, du tee ba tey guddi gu ne mu yeesal. Bu weesoo loolu, ñàkk gaa jël la ko yoon may moom du tee yeesal gi war ko saa yu nekk. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na ci sarti wéru koor alxaqlu xel. Bokk na ci li tax koor gee baax mu ànd ak sagoom. Kon fa man koo xam ne laa xaq la deetum xel la di ko ñeel kal majnooni niki ab dof wala moo xumaa ak kañu xamal alayhi ci moom laa yasixu du wér min ci moom asawmu koor ga fii tilkal xaalati ci moom wala mbir. Waaw, nee na koo xam ne ànd ak sagoom niki ab dof wala ku doon xam, yooyu jamono bu wooree itam du baax. Niki bu fekkee jamono bi fajar di fenk ànd ak sagoom ba mën a yéene, bu lekkul naanut ci bis bi itam du tax koor googu baax. Bu fekkee nag moom jamono bi fajar di fenk ànd na sagoom ba yéene, te la mu xam ci bis ba genn wàll ga dong la mbaa matul genn wàll ga, te moom teewlu woon na ci jamono yi fajar ba yéene ba noppi, waaw, su boobaa kon koor ga dana doy. Waaye su wooree lépp bis bi mbaa lépp ci bis bi moom te fekk lépp mu ngi xam, su boobaa koor ga du baax. Waaye nag bu fekkee la ci gën a néew mbaa xaaj ba rek la xam te jamono yi fajar teewlu woon na yéene ji ndax ànd na ak sagoom, waaw, kon boo bis moom koor ga dana doy. Wajibu dana war xalal majnuun ci ab dof ida xaada ndem dellu si na ilayhi jëm ci moom xaqluhu xelam ma, walaw baxda sinina ak doonte ci gannaaw ay at la kasiirat ni aji bari, ay yaqdiya mu fay maa la nga xam ne faatahu raw na ko mina sawmi ci koor fii xaali junoonihi ci waxtu ndofam nga. Loolu lu xaw a metti la, dañoo xam nit bu dofee doonte ay ati at la dof, bis bu wéree rek at ya weesu yëpp da ko war a fay ci koor ga, maanaam mboolem koor yi weesu yëpp da ko war a fay. Waaw, ndegam moom daa doxoon bañ ne mënta woor, bu wooree itam lu baax ndax ñàkk a ànd ak sagoom, su xasee wér moom koor ya weesu yëpp da ko war a fay. Wa misluhu am ke moom la almuxma ka ñu xamal alayhi ci moom isaa afaaqa ñoom xiqi na. Ba tey koo xam dafa xam dañ wax ne kooram baaxut ba mu tee ko woor sax far, ba woor na waaye ñu ne koor gu doyut, lu mu bari bari faaw bu tànnee da koy fay, mooy bu wéree ci loolee da koy fay. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na ci sarti wéru koor tarkul jimaahi bàyyi booloo wala akli ak lekk wa shurbi ak naan. Nee na bokk na ci lay tax koor ga baax muy góor muy jigéen bañ a joteeg moroom ma jote bi ñuy wax jote sowukaay, booloo googule, bàyyi itam lekk ak naan, lépp lu wax ne luy daq luy yàq koor la rek, balaa koor gee baax moom mi woor da koy bàyyi fa fajar fenke ba jant bi so. Fa man faxala ku def Fi nahaari ramadaana, ci bëccëgu ramadaan, min zalika, ci loolee, mutahammidan, mbir mi aji tay ko, min xayri ta'wilin, ci lu dul taawil, qaribin guy aji jege, wala jahlin, du caageenu ak réere, maanaam ñàkk xam, fa alayhi, kon war na ko, alqadaawu, fay, wal kafaaratu, ak kafaara. Yéen loolu wax ne ku woor sañu ko, muy jote góor ak jigéen wala lekk wala naan, koo xam def na ko te tey ko te tegu ko ci taawil. Taawil mooy jàpp ne sañ na ko rek. Bu ko tegee ci jàpp ne sañ na ko te sës ko fu wér, ni ki ci weeru koor da ciy tukki tukki boo xam ne matul doxu wàññi, mu defoon rek nee nañu woon ku woor moom mën naa bañ a woor, maanaam kuy tukki may ko bañ a woor. Loolu sukkandiku ba tax mu dog bañ a woor. Loolu ba tey kon du tee fay rek ko ci war, waaye kenn du ko ci alamaan, ndax loolu di ko taawil rek, du dëgër bopp, du ñeme Yàlla, te fi mu ko teg itam ab sësuwaay la. Réere gi itam mooy lu mu ne koo xam ne ba mu duggee ci lislaam yàggagut. Waaw, maanaam ba mu duggee ci lislaam yàggagut, mel ni xamutoon ne léegi ku woor bu jotee ka muy sëyal su boobaa koor ga day yàqu, loolu xamu ko woon. Ba tey loolu bu ko defee kon fay rek moo ko ci war, waaye alamaan bi ñu wax moom du ko ci war. Wal kafaaratu, kafaara nag, fi zalika, ci loolee, kullihi, léppam, itxaamu sittiina, itxaamu sittiina mooy leel 60, moo di leel 60 miskin ci ay miskin, muddan menn mudd, li kulli miskin, ñeel bépp miskin, bi muddi nabi, ci mudd yonante wa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa huwa, te moom, afdalu, moo gën ci moom. Nee na alamaan bi nag saa yu demee ba def lu war def ci koor, dañ ko ne fayal te def alamaan. Alamaan bi kenn ci yett yi lay doon. Bi ci njëkk nag te njëkk ko wax nee na moo ci gën. Bi ci njëkk mooy leel ay miskin, te moo ci gën. 60 miskin lay doon, kenn ku ne nga jox ko mudd. Mudd nag mënees na koo jàppee ab liibar rek. Kon loolu xoo ñeel na ko ay yu kaffira, mu kafaara, bi xirqi raqabatin, ci goreelub jaam, mu'minatin, bi aji gëm. Ba tey nee na bu dee jamono yi jaam amee, bu ko neexee mu goreel ab jaam, bu ko defee mu nekk alamaanam. Aw bi siyaami shahrin, wala ci woor yaari weer, mutataabi'ayni, yi aji toftaloo. Ba tey nee na su toggee ci ramadaan te tey ko ci kenn ci yooyu ñu waxoon, bu dee fay alamaan ba mën naa woor yaari weer yu sësaloo. Loolu nag mooy doon pay benn bis rek, nga xam ne bu amee woon ñaari fan ci koor gi yu war a def alamaan te nar leen a wooral, day woor yaari weer muy benn fan ba, mu dellu wooraat yeneen yaari weer muy fan ba ca des. Benn fan bu ne rek ñaari weer yi boppam lay doon, ndegam daal bu def alamaan bi muy koor. Wa maa loo xam ne wasala egg na min xëy fam yi bàyyikoo ci lu gimiñ, ilal xalqi ba ci boli ga, min udunin bàyyikoo ci nopp, aw anfin wala bakkan, aw naxwi zalika wala lu mel ni loolee, walaw kaana ak doonte nekkoon na ba xooran di saxaras cuuraay, fa xale war na ko alqadaawu fay faqat dong. Nee na bu fekkee la dog kooram moom daa jaare ci bunt boo xam dafa xat, du gémmiñ gi, ni ki daa jaar ci nopp ba mu jaar ci bakkan, ci mel noonu moom nee na lu ci jaar bu ñu wax dog na koor ga itam, donte moo ko tey du tax ñu fayloo ko ci alamaan, ndax loolu da amul bànneex daanaka. Waaw, lu jaar ci bët wala mu jaar ci bakkan wala mu jaar ci nopp ba jàll ca bëli ga, loolu bu fekkee lu la moom te lu rek moo mën a jaar foofu daanaka, su xasee ci bëli ga koor ga dog na, waaye su boobaa nag fay rek moo ko ci war, waaye alamaan du ko ci war. Wa misluhu am ki moom la albalxamu xaaxtandiku, al mumkinu way aji jàppandi tarxuhu ak yàbbeem. Xaaxtandiku boo xam ne mën na koo yàbbi, daa wax ne moom itam bu ko wannee fay rek moo ko ci war. Waaye daa mel ni wax ji gën a wóorul moom mooy xaaxtandiku moom bu ko wannee itam du tax dara war ko ca. Moo tax saraa bi naa wa in kaana alqawlu bi mumaasalatil balxami lil al mumkini tarxuhu lil baxoori fi wujubil qadaa'i da'ifan, wal mu'tamadu annahu la shay'a fihi. Wal xaalibu ak aji wacc minal madmadat ci galaxndiku, wa siwaaki ak soccu. Nee na nag bu doon galaxndiku mu rëcc ko jàll wala muy soccu, ni ki soccu ba gis bant bu tooy am lu ci jàll, waaw kooku moom dana dog koor ga. Moom mat naa moytu bu baax a baax. Bu wooree tey galaxndiku mbaa muy saraxndiku na wattandiku dara rëcc ci jàll. Nga boole ci wa kullu ma ak lépp loo xam ne wasala àgg na ilal maidati jëm ci bàq ga, wala bil xuqnati ak doonte ci dëx la, dëx mooy jaarale ci buntu suuf, al maihati bi aji ruy. Waaw, nee na lépp loo xam ne xës na àgg ca bàq ga, waaw, doonte sax ñu ko awale ci buntu suuf, Waaw, ba mu àgg ca bàq ga it du tee nee na loola dana yàq koor gi. Mel ne ku amoon jàngoro ci buntu suuf bi, bu fekkee def na ci garab, garab ga nag jàll ba ci bàq ga it ba tey loolu dina yàq koor gi. Wa kasaa niki nii man akala ku lekk bax de chokk yi ci gannaaw ak sikki sàkkaam fil fajri ci fajar. Lay sax alayhi dee di ko war fi jamihi daalika ci mboolem loolee kullihi léppam ilal qadaa mbara fay. Waaw, nee na booy sikki sàkk ba xam fajar fenk na am fenkut, kon doo sañ a lekk. Ni ki xëdd doo ko sañ, da ngay wécce noonu rek jàpp ci sa koor. Bu fekkee dëgër nga bopp nag lekk te xamaatoo ci lu wóor ba xam boobu fajar jot na am jotut, waaw, su boobaa kon faaw nga fay bis booba. Bu wóoree nag booba moom ba ngay lekk booba lekk wóogut, maanaam xëdd wóogut ndax fajar fenkagut, waaw, su boobaa kon moom baax na. Waaye bu fekkee sikki sàkk boobu moo wéy, faaw da ngay fay. Jant bi sowut noonu la, bu jant bi sowee boo koy nattable, maanaam daal boo waree ba ngoon ngay nattable xam jant bi sona am sowut, ngay def li gën a wóor mooy bàyyi ba mu wóor la ne sona. Waaye boo jékki-jékkee dog te amaatoo ci lu wóor, bis boobu faaw da nga koy fay moom it. Wala yel sama du ko war nag alqadaawu fay fii xaalibin ci aji rëcc wala nga ne ci aji natt min dubaabin ci weñ aw xubaari tarixin wala pënd bu yoon aw daqiixin wala ak wal aw kaylu jibsin wala natt palaatar lisaanihi ñeel aji liggéeyam. Waaw, nee na nag am na yoo xam ne dañu koy jégal moom du yàq dara ci koor gi, maanaam bu fekkee weñ la farax jégal nañ la ko, waaye ci yoon yi pënd bi lay solo yu jàll jégal nañ la ko. Boo liggéey ci lu mel ne machine wal wala fa ñu tibb suuf ca oto bi tibb suuf yu mel noonu, wala ngay liggéey ci palaatar di ki ciment rapide yu mel noonu nga xam ne pënd ba day dugg, yooyu yëpp moom yow la ci liggéey daal la ko jégal. Ngay wax wala fii xuqnatin du caageenu ci dëx min ixliilin ci bantub sàkkara. Waaw, bant sàkkara bi xam nga moom dafa sew, jaarale ci dara moom ba mu jàll dafa jafe, kon bu awale woon dara ci bant sàkkara bi ba mu jàll ba ci baq nga itam du tax fay war ko ca, dara du ca war. Wala fii duxni jaa'ifatin du caageenu ci diw jam-jamu jaa'ifa. Jam-jamu jaa'ifa xeetu jam-jam la, ku ko amoon nag léegi diw ko, diw ko nag léegi jàll, waaw, su boobaa mooy itam du tax fay koor war ca, du tax dara war ca. Waaye joosu na dagan li saa yi mu ñal aji woor asiwaaku soccu fii jamihi nahaarihi ci mboolem bëccëgam ba. Nee na boo wooree su la neexee soccu saa yu la neexee rek mën ngaa socc, waaye nag nga soccoo bant boobu moo gën a wóor, ndax bu dee bu tooy moom bu ci dara jàllee faaw nga war a fay. Wal mad madatu dagan na itam galaxndiku, dagan na galaxndiku li xatas ngir aw mar, maanaam bu fekkee da ngaa mar lool bu sa tuñ yow kon nga galaxndiku yàbbuwaat ko, loolu dara nekku ci, waaye na nga fexe dara bañ caa jàll. Wal isbaaxu ak xëyee bil janaabati ci janaaba, nga amee janaaba ci guddi gi te sanguwoo ko ba suba ni ki fenku fajar, loolu du tee koor gi moom baax, waaye nag boo yeexee sangu ba julli ga raw la, waaw, loolu ci ngay amee bàkkaar moom, waaye jëmmi koor gi moom amee nga janaaba te sanguwoo ko du ko yàq. Wala xaamilu aji ëmb isaa xaafat ndem ragal na xalaamaa ci la nga xam ne fii bat yaa nekk na ci biiram, aftarat mu dog walam tutxim te du lele. Waxat xëy na waxees na itam nag ne tuta imu dana lele. Mu ne ko ëmb bu ragalee ne bu wooree dana wàññi dara lam ëmb ci biiram, su boobaa kon mën naa bañ a woor te du aajowo muy lele. Am na ñu wax lele gi ba tey, waaye li ñu ko wax mu mel ne lañ sukkandikoo mooy lele du ko ca war. Lele gi xëy na mu wax ko tuuti balaa yàgg. Wal murdihu aji nàmpal ida xaafat ndem ragal na xalaa wali diha ca doomam ja, walam tajit ti amut man koo xam ne tasta ajruhu dana ko fayal laxoo ñal ko, aw lam yaqbal wala doom jaa nanguwut xayraha kurlu yaayam, ba tey aftarat mu dog bañ a woor wa at xamat te mu lele. Waaw, nee na kuy nàmpal bu fekkee dafa ragal ne moom bu wooree doomam ji dana loru ndax ñàkk soow mu nàmp, te mu ne gisul kum ko fayal mu di ko nàmpal, mbaa am na pay gi waaye xale bi ci boppam moo nanguwul kenn nàmpal ko ku may yaayam, waaw, su boobaa moom mi yaayam mën naa bañ a woor, waaye nag day lele, lele gi jëfewut daañu ko wax léegi.